أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon ñëwaat nañ ak yéen ci seen wér-gu-yaram. Tey nag ñu indil leen suñu garab gii. Garab gi nag ñoo ko gisandoo. Gis ngeen poudre bi, poudre blanc la, aussi gàncax naturel la. Gis nga poudre bi na naturel la, ñu ngi ko defaree ci produit alimentaire yi. Moom la ñu mélange ba mu jox ñu couleur blanc. Waaye nag il faut ñu def ci tamit poudre bii ngay gis. Poudre bi moom poudre jinjeer la, waaye poudre blanc bi moom création la. Dafa am ay produit yooyu mélange ba mu jox la couleur blanc. Soo amee couleur blanc bi nag, après ci ngay doog a nag jël jinjeer bi nga def ko ci. Mais yi po yi ñuy lekk la, yi ñuy lekk, waaw kay, gàncax yi nga xam ne moom la ñuy lekk, muy ci xeetu lujum yi, moom ngay jël nag nga def ko poudre, ngay mélanger, di mélanger, mélanger, mélanger ba mu jox la couleur blanc. Bu ko defee nga daal di nag am li nga soxla. Léegi boo paree nga doose ko ci jinjeer bi. Am na tamit leneen loo koy mooñe nag. Su boobaa nag nga daal di nag commencé nag di ko jëfandikoo. Lu muy jariñ, maanaam yow mi nga xam ni da ngay gaaw a daanu, yow mi nga xam ni da ngay gaaw a daanu, su fekkee abonné goo ci chaîne bi, mën nga abonné, nga laal tous notification bi, ndax nag vidéo bu duggati nga mën koo gis te kenn du la ko partagé. Ok, kon bu fekkee ni da ngay sëy ak sa soxna, ngay am lu la naqari, maanaam ci misaal, yow daal boo nee ko tegg ca bunt ba rek, da daal di nag yëf yi daal di wàccu la mu war a wàccu, nga xam ni, nga xam wóor la yow da ngaa tawat. Ndax suy gaaw a wàccu rek, xamal ni da ngaa tawat, ndax war naa mën a entraîner ba ca kanam, ba muy yàgg yàgg yàgg, affaire bi doog a wàccu. Wala boog nekkul sax di gaaw a wàccu, waaye daal man su ma bu nee tëll actif, ni muy activé du baax, day actif ba pare boole ci di def nii, maanaam di yéeg ak a wàcc, di gaawal a xaj daal, di gaawal a xaj, xam ne kenn xamul lu muy rôle. Wala boog sax maanaam du jug na mu war a jógee, maanaam tey bu jógee day def ndànk rek, waaye du def tëf bu baax, waaw, nga xam ni kii. Wala boog day mel ni boo ko làmbee mu mel ni lu nooy, du dëgër këcc. Jëlal suñu garab gi. Waaw kay, suñu garab gi lu ci aay la, dina dëgër, dina jug bu baax, dina ne tekk taxaw. Te tamit booy connecté wu, di nga dugg ci trois tel point point nabaj ba mu ba doyal, te doo gaaw a génn ci site boobu, incha Allah. Soxna si dina kontaan, nga kontaan, te doo kii. Léeg-léeg man nga dem diir bu yàgg, Yàlla def nga daanu, mais fekk yow jël nga garab gi, mais moom nga dem, nga dem, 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 dem ba mu yàgg nga daanu, mais da ngay daanu rek, sa xel jugaat, nga daal di kiyaat. Mais nag bu fekkee da nga koo def ni ñu ko waxee, du la sonal lool lool lool. Saa bu la joxee temps bi nga koy jëfandikoo, maanaam temps bi nga xam boo ko jëfandikoo, temps bu toll noonu nga mën a sëy, boo ca eggee, boo xësee daanu, doo nekkaat di la sonal daal. Mais nag am na noo ciy ëppalee moom da ngay daanu ba pare, yow nga xam ne daanu nga, daanu nga, nga daanu rek avant dara affaire bi ne waat teel jóg. Bu ko defee nga wutiwaat soxna si, soxna si di daw di yuuxu. Bu ko defee duutu la nangoo jege. Loolu tamit mën naa tas seen sëy. Kon nag ni ñu leen koy waxee, dee leen ko jëfandikoo noonu. Am na sama benn xarit bu ma ko joxoon. Waaw, li ma lay wax nii, lu ma kii, lu ma dund la ak nit, ma jox ko ko, mu ëppal ci, ma ne ko defee ko nii ak nii, moom rek mu jël ko, daanaka daal affaire bi nag neex rek mu topp ko nag, ndax dafa neex, yin koy booleel moo tax mu neex. Léegi mu topp ko rek, di naan rek, di naan rek, di naan rek. Waaye daal bi ko affaire bi jàppee, dem na ba ñu naan asalaatu xayrun mina nawm, mu naan ndax 1 heure de matin day door a jot, te fekk ñu ngi salaatu. Nga xam ne maanaam moom affaire bi moom tabarkàlla daal. Kon nag ngeen def ci attention bu baax. Garab la nag bu baax goo xamee ni du la jox benn feebar, bal dalay fajal feebar yu bari, parce que amul effet secondaire. Kii produit alimentaire la. Ok, kon mën na, moom la ñuy tuddee complément alimentaire. Liñ ko defaree ci gàncax yu naturel yi la. Waaw, yëpp da nga koy jëfandikoo, yëpp nit ki da koy jëfandikoo te du ko lor. Kon nag moo tax mélange bu am solo la. Léegi lii nii gis nga ko, poudre bi dafa nooy, mais dañuy invité nga di ko laal ak sa loxo. Moo tax gis nga kudd lañ koy tibb. Boo koy jëfandikoo tamit, gis nga kudd gu toll nii moom nga ciy tibb. Mais lii Jaxaseeguñ ko, il faut ñu mélanger ko ak sunguf jinjeer bi, def ci yin ci war a def ba pare. Léegi bu ñu ko defaree ba pare nag, ci ngay doog a mën a jëfandikoo. Waaye daal boo koy jëfandikoo, kuddu gu toll nii nga ciy jël. Bu fekkee nag bëgg soxla nga ci garab gi, da ngay daal di woote ci numéro bii ngay gis ci écran bi. Su ko defee rek, incha Allah, di nga mën a jokkoo ak ñun. Wala boog numéro boo gis mu estati ko te fekk numéro bi mi ngi tàmbalee 70 jeexee 20, xamal ni numéro boobu mën nga cee woote. Wala boog numéro bu tàmbalee 70 jeexee 20 aussi mu am 41 ci biir, wala numéro boo xam ne am na 47 ci biir, xamal ni numéro boobu mën nga cee woote. Bu dee 78 tamit mën nga cee woote, mooy numéro boobu ngay gis ci écran bi noonu. Kon bu ko defee nga daal di woote, di nga ñu jot. Bu ko defee ñu defaral la ko defar bu mucc ayib. Kon nag seen émission wér-gi-yaram mi ngi noonu, seen dëgër këcc mi ngi noonu. Góor warul gaaw a daanu, góor dafa war a téye soxna si ba soxna si naan ko sang bi kontaan naa, yaa sayyidi. Bu dee comme ni ko arabisant yi waxe, nga xam ne ah yaa sayyidi, macha Allah, yaa sayyidi. Boo ko defee nga xam ne yow dëgg dëgg jàpp nga soxna si. Ndax tamit jaamu Yàlla la goo xam ne dafa ànd ak neex. Comme jaamu Yàlla gu ànd ak neex la nag, soo koy def danga kaa war a def bu baax, ndax loo gën a dëgër li gën koo def, yéen ñaar ngeen gën a kontaan, Yàlla di gën a kontaan, ngeen gën a am ay tuyaaba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.